Jóg di bandi bandilu di mbëll parce que diw moo ne xaw ma ay mbind war nañ ko xoolaat, war nañ xoolaat mbind yi kay. Mbind yi daa bëri ay njuumte, dafa bëri lu ci lul dëgg. Seen sëriñ bind ne ruuwu jaami mu ngi ci loxoom. Seen sëriñ dafa bind ne ruuwu jaami mu ngi ci loxoom. Ngeen ne loolu kenn du ko wax, ngeen ne juumul, ngeen ne juumul. Ana ruu yi? Ana ruu yi? Koo xam ne nee na ruuwu jaami mu ngi ci loxoom, tubaab bi téye woon ruuwam.
Bismillah, barke borom Touba. Avant may leeral réewandek Alpha Ba gi ak ñàkk xam-xamam gi, dama bëgg a défier képp kuy wahabiste di wax ne Serigne Touba moo ne ruu jaam ñi ma ngi ci loxoom. Billaahi wallaahi wataalaahi, bu ngeen ma indilee fu zimaam di tekkee ruux, bis ni ki tey ma génn ci yoonu murid. Da ngeen di fen yéen ñëpp nag. Képp kuy wahabiste gëm ne zimaamu war a asri ma ngi tekki ruuyu jaam ñi ma ngi ci sama loxo, yow fenkat nga, parce que zimaam baat bi tekkiwul ruux, tekkiwu ko fenn. Bu ngeen amee fu mu ko tekkee, ngeen indi ko. Même ci dictionnaire yi dem leen indi ko, parce que zimaamu xawmihi xaaiduhum lañ wax. Ngeen di fen, di fenal ay jullit. Te Serigne Touba ñaata yoon la utiliser baat zimaam ci xasida yi? Anta nabi wa rasul wal xumaam, ba muy tagg yonent bi dañ ko bi kan xiyaadu saalixiina bi zimaam. Yonent bi nit ñi dañoo wommatu nosu topp ci ginnaawam. Loolu la zimaam di tekki, mooy ñu topp ci ginnaaw nit, parce que Yàlla da koo def njiit. Ni ko yonent bi waxee: inna laa yab'asu li hazil umma ala ra'si kulli mi'ati sanatin mi yujaddidu laha diinaha. Serigne Touba 14e siècle après gàddaay gi mu woote diinun siwa islaamihi laa yuhmadu hindal ilahi wa bihi nu jaddidu. Ngeen di fen naan moom dane ruuyu jaam ñi ma ngi sama loxo. Fan la ko waxee? Indil leen ma waxi Serigne Touba fu mu ne ruuyu jaam ñi ma ngi sama loxo, bis ni ki tey ma génn ci yoonu murit. Ba leen fen. Léegi lii mu wax nii waxi reewande kese la. Te Yàlla dane ud'u ila sabili rabbika bil xikmati. Ana xikma bu dee day woote ci yoonu Yàlla? Wal mawizati al xasanati. Ana mawizati al xasana fii? Ana waxuulu li naasi xusnan, wax leen nit ñi wax ju rafet. Ana li Yàlla waxoon yonent Yàlla Muusa: fa xuulaa lahu xawlan layyinan la'allahu yatazakkaru aw yaxsha. Léegi nga ne sëriñ bi dane même bu ne woon moo yor ruuyu jaam ñi, ku yor ruuyu jaam ñi tubaab yi téye ruwam. Léegi loolu ban rapport la jote? Léegi yonent yi nga xam ne dañ fay ñëw, ñëpp xam ne ay yonent lañ, ñu rey leen nag, ba Yàlla naan fa li ma taqtuluuna anbiyaa Allaahi. Maanaam da nga doon xalaat wahabis moom xalaatu kaayam dafa jeex, parce que Yàllaa leen ñàkkloo tawfiix. Nit ki mën naa nekk nitu Yàlla, am doole fa Yàlla, teew dañ koy rey. Yonent gën a fort dañ leen a rey. Mooy dafa wane ne jàngoo, xamoo dara, xamoo sa diine, amoo tawfiix, amoo leer. Reewande kese nga mën a def, mooy yi ngay def, taxaw naan ay sëñ bi dañ koo lii, ay sëñ bi bind bi dafa bëri bëri njumte. Mais da ngay bind nga tontu, bindal génn xasiida, maanaam nga way mu jub, nga tontu ci leen rek nga mën taxaw di wax di fen. Léegi maa ngi défier képp kuy wahabis mu indil ma fan la Serigne Touba waxee ne ruu jaam ñi man sama loxo. Bu ko defee man ma génn ci yoonu murit, ñëw ci li ngeen wooyee sunna, parce que xuli ruux min amrillah, Yàlla dane ruu sama mbir la. Loolu képp ku ko wax da ngaa wax kan lu wuuteeg alxuraan ak sunna. Kon damaa gëm ne da ngeen di fen. Ba baa ngeen may indil nag fu zimaam di tekkee ruux. Maa ngi leen di défier, di leen lancer défi. Bu dee ay jullit ngeen nag, haatu burhanakum in kuntum saadixiin. Bu ngeen ko deful nag, fa taqu naara lati waquduha naas wal xijaaratu uhiddat lil kaafiriin. Te yéefar yi nag mooy innama yaftaril kaziba allazina laa yuminuuna bi ayati llahi wa ulaika humal kaadibuuna, mooy fenkat yi, wahabis yi. Da ngeen di fenal Yàlla, di fenal yonent bi, di fenal nit, nitu Yàlla. Zimaam tekkiwut ruux, te xam ngeen ko, mais da ngeen di continuer di fen. Mu leer leen ne yonent bi nee na jullit du fen, ngeen di continuer di fen. Mais nag nañ dem ba xam fan la fenkat di mujjee. Waylun yawma izin lil mukazzibiina. Jërëjëfe borom Tuuba.